Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki yi ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di siifaru télé bi di Khidma 28 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Am mbégte lool di teeweeti jataay bi, muy jataayub ubbi liggéey bu am solo bi, di jumtukaay boo xam ne liggéeyal sëriñ bi moo ko tax a jóg. Ñoo koy daloo tey jii ci bésub safar bu njëkk bi. Yal na Yàlla barkeel ko te mboolem fu ñuy dégg télé yu mag yi ñu dégg ko fa ci baaxuk sëñ bi. Di siyaare bu baax sëñ bi ko taxawal, di sëñ Balla Mbub, di sëñ wóllëre bu baax, di ni ko sëñ Mamadou waxee woon rek, koo xam ne ak.